Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar gu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji def fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci ar-risaala. Ar-risaala mooy li sallallahu alayhi wa sallam indil àdduna. Borom bi wax ci alquran ca suratu xashr wala alxashr: wa ma aataakum rasulu fa xusuuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu leen ar rasul indi te mooy yonent bi, jël leen. Lu mu leen tere, bàyyi leen. Ar-risaala di jataay yoo xam ne kon loolu la bëgg a topp ak ñun, loolu la bëgg a topp ak ñun. Gis nañu ne ar-risaala muy li yonent bi indi woon dafa daj àdduna si yépp, ñépp la concerné. Ña nangu ñoo nangu, ña gàntu gàntu, waaye ñépp la concerné moom ar-risaala. Li ko tax a ñëw nag moom ar-risaala mooy jàngaleeg yar. Li tax ar-risaala ñëw, maanaam li tax yonent bi ñëwoon fi, huwa lazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Lu mu doon wut? Yatlu alayhim ayatihi ak lan? Wa yuzakkihim ak lan? Wa yuallimuhumul kitaab wal xikma. Moo tax li ñu tuddee at tashri al islami am solo lool, ñu bëgg di ci indi bind maag yéen. Bind bi nag day def bu ñu ko amee danañ ko baamtu, daanaka mën nga ne weer wi benn bind lañ ci am incha allah, ndax alaaji Xaasim Mbay ca Mbàkke man koo jàpp. Waaw, yal na ko yàlla yokk wér. Moo tax arisaala bi mu ñëwee doon loo xam ne lépp ma nite, lépp ma nite. Bokk na ci nite gi nekk ci arisaala mooy gëstu lu amagut, werante ci lu amut, loola arisaala da koy tere. La nga dégg ci penc mi ñu laaj laaj boo xam ne bi lii amut wala amagut, ñu nekk naan su amoon nag. Ñaareel ba, arisaala day tere question yi diingat yi. Waaw, question yi diingat yi ak question yi detteel yi. Ñetteel ba, arisaala day tere wuute, wuute ci diine ak tàqali ko xàjjali ko, ku ne jaar sa barab. Arisaala dafa bëgg bu xëccoo amee ci masala ñu dem ca alxuraan, buñ ko ca munta fekk te ba nga ca, ñu dem ci hadis muy sunna. Ñu àndoon ak yéen ginnaaw introduction boobu ci tomb bu tudd at-tahaara, te mooy laab. Laab, laab nag bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul àdduna. Waaw, nit lim xamoon rek mooy ndox, naan ak xëppoog raggu. Mu ñëw alayhi salaatu salaam jàngal ñu ne ndox, ñaari ndox a am.
Bu ñëwee ci buntub laab dañ naan ñaari ndox am: mutlaq, mustaamal. Alaaji Xaasim, ndox mu mutlaq mooy ndox moo xam ne jaaragul fenn. Ndox mustaamal mooy ndox moo xam ne dañ koo taaj, Alaaji Xaasim dugal ca loxoom, ma dugal ci sama loxo. Léegi ndox ma tuddatul mutlaq, mustaamal lay tudd. Te mooy léegi ndoxum raxasu lañ koy wax wala raxasit. Bu nogay jëlee ceeb dugal ko ca ndox ma raxase ko ko, ñu tudde ko ndoxum sebet. Bu ndox duggee ci ndab fekk ndab la raxasuñ ko ba mu set, mu tudd tabas. Mu tax ndox moomu nga xam ne mustaamal la bokkut ak ndox ma la nga xam ne mutlax la. Waaw, loolu lu am solo la, ñëwoon na ci bind yi, ay jàpp mbaxana la. Ñu gisoon ñetteelu ndox mi mooy ndox moo xam ne am na lu jaxasoog moom, waaye loolu jaxasoog moom du sobe, du sobe. Mu am lu mu wàññi ca ndox ma, mooy ndox ma laab na léegi waaye munta laabal. Ñeenteelu ndox mi mooy ndox moo xam ne moom daa ànd ak sobe, mu yàq ñaari fonction ndox, mooy laabatut, mënatut a laabal. Waaw, defe naa Alaaji Xaasim yaa ngi may topp. Lu am solo la li nuy jàng nii, doonte man mën naa am du ma ko jekkoo ni ma ko bëgg a jekkoo. Ñoo nekkoon ci tomb bu tudd desit. Doomu aadama bu naan ba mu des, ñëwoon nañ ci. Bàyyi ma bu naan ba mu des te bàyyi ma booba nekk bàyyi ma mu dagana lekk, ñëwoon nañ ci. Mbaam mu naan ba mu des wala barkelle wala rabi àll yi wala picc yi, ñëwoon nañ ci. Muus mu naan ba desal, ñëwoon nañ ci. Waaye ñëwoon nañ ci ñaari gaay, xaj ak mbaam xuux bu ñu naanee ba desal. Ñu tàmbale woon a dugg ci sobe bañ gisoon ci médd ak xeeti médd yi. Ñaar bi ñu gisoon ci deret, ñetteel bi ñu gisoon ci yàpp mbaam xuux wala jëmmi mbaam xuux. Waaw, ci teg ñu gisoon ci tuur ndox, waaw, ak magum ndox ak waccu, te yépp doomu aadama def ko, ñëwoon nañ ci. Ñu ñëw kon ci wéyal tomb boobu, Alaaji Xaasim, mooy waccu doomu aadama, sanguwaay, magum saw. Mu ñu ne mbir yi ñépp a d'accord ci ne sobe la, ila annahu yufa an yasiril xay. Am na ñu ne wala bokk baale nañu tuuti tuuti wàccu. Waaw, wàccu mu soppiku maag mu soppiku ma mu ngoog. Am nañ ak woyefal guñ def ci liir bu góor bu saw. Am nag woyefal liir bu góor bu saw, liir bu góor bu saw boo xam ne tollagul ci lekk ñam. Liir bi benn weer la amagum, ñaar jàpp ñett ba ñeent, nga xam ne ñoom Bintu Cheikh Cheikh nee nañu dafa toll ci soow rek lay naan, lay nàmp, waaye lekkagul ceebu jën mbaa maafe mbaa suppu kànja. Loolu bu fekkee xale bu góor boobu saw na ci yére waajuram wala saw na ci yére, bu nu ko wisee rek Saw mooma laab na. Ndeysaan. Léegi nag loolu amatut. Loolu amatut. Waaw. Bébé bu saw yére yaayam amatut. Ndax yaay yépp seexlu seen bébé yi léegi, ndeysaan. Allahu akbar. Yaay yu bari bokk dañoo seexlu seen bébé yi. Moo tax bébé sawatul ci yére yaayam. Ba ñu koy wis. Bébé yépp dañ leen di kuus. Buñ xëy seen organes yi yàqu. Waaw, ngeen baal ma, bébé yépp dañ leen di kuus, ndeysaan, ndax seen yaay dañ leen a seexlu. Allahu akbar. Fab rek takk. Yendu ko boot ca xew ma. Waaw. 6 heures 10 nga kuus dugg ci oto bi jëm cil ma xam mbaakol. Li fekk ngay àgg doo ko changé. Muy juut juuti. Waaw, di yëngutu. Waaw, mel ni ku naan yaay dama bëgg tuur ndox. Wala mu naan yaay dama bëgg tuur dugub wala magum ndox boog dara. Waaye daal tomb bi mbokk yi, démb waa fiq dañ ko doon jàngale. Tey boo koy jàngale jigéen ñi dinaa waaw loolu moom mooy lan. Ndekete bébé def daan saw ci yére yaayam mu wis, ndeysaan. Waaw, bu ko defee bébé daal di xool yaayam ne ko yaay baal ma, ndeysaan. Yaayam tàpp tàppal, tàpp tàppal ji mooy baal naa la. Léegi nag yooyu daan xew daan coordonné diggante yaay ak doom. Ndax bi doom ji ne ci biir dafa am butit bu leen taqale woon ñoom ñaar. Bi doom juddoo dafa jooy ci liñ dagg buum googu, corde boobu. Waaw, moom la ñu waxoon Penda Jaxate mu la ca cité jàmmalaay rek ma seen mu xëm. Ndax ñoom loolu leen jàngi woon ñoom sage-femme yi. Waaw, nga am doom ñu dagg cordon bi. Waaye keroog ba ma waxee dagg cordon see gis naa mu yëg loo xam ne kenn mësu ko gis. Mbokk yi, maa ngi seen jotaay bi tudd Arisaala, ñu koy ma àjjuma jot ci waxtu wi. Maa ngi toll ci laab, maa ngi toll ci lii génn ci doomu aadama. Waaw, maa ngi toll ci saw, rawatina sawum bébé, rawatina bébé bu góor. Umu Xays radiyallahu anha nee na dafa ñëwoon ca sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy jottali doomam ji, jottali ko bébé. Nee na bébé bi mu jox yonent bi pour mu ñaanal ko, nee na bébé bi tollagul ci lekk ñam, lekkagul ceeb, nii maafe, nii domoda. Waaw, nee na bi mu joxee yonent bi bébé, bébé saw ca yére yi sallallahu alayhi wa sallam ya. Allahu akbar. Waaw, ndax yonent bi daf ko uuf, ku bëggoon bébé la ndeysaan, te xam li xew ak tuyaaba ji ci nekk. Bi bébé ba sawee, yonent bi alayhi salaatu salaam daa di laaj ndox, ñu jox ko ndox mu wis ko ca yére ya. Waaw, daal di ko ca wis. Waaw, waaye fóotul yére ba, xayu ko it. Muttafaqun alayhi. Loolu kon mbokk yi, gis nga li yonent bi indil waa àdduna. Waaw, Alaaji Xaasim, lu doy waar ak nii te am solo, te yonent bee ko def, àdduna si yépp kon d'accord ne noonu la. Umu Xays moo indi bébé jox ko ki Yàlla yónni woon ci noonu. Bébé ba nag lekkagul ñam, bébé ba tuur ndox ca yére yi sallallahu alayhi wa sallam ya, ndax daf koo uufoon. Yonent bi summiwul yére wa ne dem leen fóot ko, déedéet. Su ko summi woon ne dem leen fóot ko, daa am luñ ci jànge, waaye summiwu ko ne dem leen fóot ko. Ndox la laaj, ñu jox ko ndox ma, mu wes ko ca saw ma, jeex na. Nun ñëppit nañ jàng loolu, man mii di wax ak yéen ñiy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu jële ci Sayyidina Aliyun radiallahu anhu mu ne Alayhi salaatu salaam nee na bawlul xulaami yundaxu alay wa bawlul jaariya yuxsal. Waaw, nee na sawum bébé bu góor bu toll ci âge boobu dañ koy wis, sawum bébé bu jigéen bu toll ci âge boobu dañ koy xay. Allahu akbar. Ñaari bébé lañ, bébé bi bu góor la, bii bu jigéen la, ñoo tolloo âge, lekk guñu dugub. Bu góor bi saw ñu wis ko, bu jigéen bi saw ñu xay ko. Ah waaw waaw. Alaaji Xaasim Mbay dafa ma wax ne waaw, lu nu mu demee noonu? Ni mu demee noonu mooy bébé bu jigéen dafa tuuti waaye mag la. Bébé bu góor dafa tuuti ba noppi doon gone. Cër yi nekk ci bébé bu góor balaay jël yenn fonction yi dafa tàmbalee lekk dugub. Bébé bu jigéen kere ba mu juddoo la judduwaale jumtukaay yi jigéen di am yépp. Fii dañ fiy jànge ne kon bébé bu jigéen lañ war a gën a teel a solal ci bébé bu góor. Waaw, ndax li ne ci biir tuba yu bébé bu góor ma ngay dem ba baa muy am 18 ans jàpp kaw, jumtukaay yi door a ñëw wala jumtukaay yi door a mat. Bébé bu jigéen day judduwaale lépp, lépp lay judduwaale. Loola nekk gone ci moom di dem ba baa muy màgg. Waaw, moo tax bébé bu jigéen moom tam li ci biir tubayam dafa tuuti waaye du gone. Waaw, li ma bëgg wax moom neexut a wax sax, suñ bakk si la moo koy wax. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Li ma bëgg wax neexut a wax waaye junj doy na ko am xel. Moo tax xale bu jigéen bu amee 7 at, bu faatoo papaam sañu koo sang, ilimaan sañu koo sang. 7 ans, papaam sañu koo sang, ilimaan sañu koo sang, Bilaal waxi noppi. Waxuma laa nag bu amee 9 jëm kaw. Bébé bu góor bi yaayam sañ na koo sang. Waaw. Arisala sallallahu alayhi wa sallam moo ko indil waa àdduna. Waaw, ñaari hadiis yooyu am na solo lool, hadiisub Ummu Xays ak hadiisub Sayyidina Aliyun radiyallahu taala anhu. Waaw, Qataada nee na wa haada maa lam yat'ama, lii mooy li fekk ñaari bébé yi lekk guñ dugub. Waaye nag bu ñu tàmbalee lekk ci li nit ñi lekk nag, xusila bawluha aw bawluhuma. Suñu tàmbalee lekk dugub nag, seen saw dañ koy xay. Waaye bu ñu lekkagul dugub, bu góor bi dañ koy wis, bu jigéen bi dañ koy xay. Rawaahu imaam Ahmad. Waaw, ashaabu sunan wax nañ ko ba mu des an-Nasaa'i. Alxaafis ci Alfath wax na ko, wa isnaaduhu saxiix. Waaw, Oustaz Cheikh Tandian nag yooyu moom ci ñu ko jàngi woon la bokk, wala nga ne moo ko jàngi woon. Waaw, tabarkàlla. Su boobaa wis ga doy na li feek xale ba ma nga yem ci nàmp. Su tàmbalee lekk li nit ñi lekk aw ñam, su boobaa dañ koy xay bila xilaaf. Waaw, loolu moom la téere yi jàngale te muy am solo, boroom xam-xam yi xam ci lu ëpp lii ma ciy wax. Bu ñaaral ba ci génn ci doomu aadama, am na ndox mu ñu tuddee alwadiyu. Am na ndox mu ñu tuddee alwadiyu. Kon wax naa ci saw ba nga sa baaraam, ndox la muy génn ci Nit maa ngi ci ndox mu tudd alwat yu. Alwat yu ndox mu am couleur bu weex la. Ndox mi rattax na walla xaw naa rattax. Ginnaaw bu saw génnee ba noppi la ndox mooma di génn. Boroom xam-xam yi nee nañu sobe la, amuñ ci benn wuute. Waaw, wat yu la tudd. Góor day tuur ndox noppeegut, walla bi mu noppee ndox mooma ñëw ginnaaw ga. Waaw, suñu yaay Aysa, jàngalekat bu jigéen boobu, waaw, ustaaza, jàngalekat bu jigéen boobu moo doon jàngal ñam daan jàngal ne leen wat yu day ñëw ginnaaw tuur ndox, maanaam saw. Waaw, nee na dañuy raxas sàkkara, waaw, ak liñ jàpp ne mën na caa taq, daa di jàpp, waaye ndox moomu du waral sangu. Ndox moomu jàpp lay waral, waaye ndox moomu du waral sangu. Sunu yaay ja moo nu ko jàngal, sunu yonent ba moo ko ko jàngal. Ibnul Munzir nettali na ko. Ñu jële ci Ibnu Abbasin muy fóorey xeet wi, yal na Yàlla gërëm ko, gërëm baayam. Mu ne almaniyu wal wadyu wal mazyu. Mu ne maniyu, wadyoog mazyu ñetti xeeti ndox lañ. Ñu ne ko waaw. Mu ne bu dee almaniyu day waral sangu janaba. Mu ne bu dee almasyoog alwadyu, ñu ne waaw. Mu ne moom dañ leen di raxas te jàppaat. Waaw, dañ leen di raxas te jàppaat. Al Asram ak al Bayhaqi nettali nañ ko. Ñu ne hadis ba daa wax ne axsil dakarak aw mazakirak wa tawadda, waaw, wudu aka fi salaa. Mu ne ku ndox moomu génn ci yow, raxasul te jàpp njàppum julli. Juróom-ñetteel bi muy ndox muy tudd almasyu. Kon wax naa bawlu muy saw, wax naa wadyu muy ndox wadyu, maa ngi ci almasyu. Moom tam ndox mu weex la mu rattax, ñaare du ñëw ginnaaw tuur ndox, waaye ginnaaw xalaat jigéen lay ñëw, walla boog loola wolof doon wax beej, mooy góor gu teg loxoom ci jigéen te teg ba yàgg, walla mu lëng ko mbaa lex ya daje. Nañ ma baal nag. Maam Cheikh El Hadj Malick nee na buñ ko rombee du leer, buñ ko waxee wax njaaxum. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne ah, xanaa wax njaaxum te buñ noppee laali dóom. Kon nag li may wax ni su ma noppee maag yéen rek ñu laali dóom, ndax lu ko mooy rek tabaarkàlla du kii. Ndox moomu léeg-léeg góor génne ko te du ko yëg, léeg-léeg mu génn te du ko yëg. Li koy tax a yëg rek mooy tubéy ju jékki-jékki tooy moo ko koy tax a yëg. Mbokk yi, bind bi jeexut, dañu ak fi ñu ko war yëkkatee. Bu ñu ko dégloo benn yoon ak ñaar jàpp ñett, incha Allah indi beneen bind bu bees muy Arisaala, ñu koy am àjjuma jot ci waxtu wi. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.